Neexu ba neexu nag, mais wax dëgg fi Yàlla, affaire yaa ngi bëgg a soof nag, mbir yaa ngi bëgg a soof. Lii kenn xamut lan la.
Luñ ci bind lépp maa ko joxe, maa ko bindloo. Ah, lépp Jomaay ko wax de, kenn du ko weddi de. Li ma wax amul kenn kuy génn ne Jomaay waxu ko, lépp moo ko wax. Jomaay li mu bëgg xam na ko. Xam nga Jomaay bi mu faloo ba léegi, c'est la première fois mu dajeek nitu Pastef.
Ah oui.
Waaw, mu kenn du bokk ak Pastef, doone ma député yi, doone ma maire yi, doone ma jigéen ñi, doone ma individu, nit koo xam ci Pastef ñu ne Jomaay recevoir na ko, musul leen soxla. Ba mu faloo ba léegi da leen a sànni. Léegi dem na ba am problème, xam na ne penc mi ni ñu ko mi ngi gis paasam, xam na li penc mi teg. Daf leen a dalal démb. Léegi la léegi wax na ma jëru ko sax, mais wax naa leen ñoom, man wax defal naa leen ay éclaircissement, parce que gis nga politique da ngay xam li ngay def. Jomaay lim matt du ko bàyyi. Jomaay du dàq Mimi Touré, Jomaay du dàq Abdourahmane Diouf, parce que ñoom ñaar ñëpp da leen a jëral paar. Ba pare di attaqué Sonko, naan Sonko respecté wu ko, da koy diir mbaggat, lu ko neex di ko wax foofu. Oui, dem na ba wax ne Sonko dàq ko jàng. Oui, te nee na Pastef buñ koy wax moom moo tax, moom Jomaay moo tax ñu naan Pastef, parce que instance yëpp moo ko defar.
Ah oui.
Nee na moom méritam moo tax ñu tànn ko.
Waa, gis nañ ko sa page léegi nga ni.
Moo ko wax, moo ko wax léegi lii nii moo ko wax ba pare. Bi mu waxee loolu ba pare nag, te man maa ngi koy wax fii, Jomaay lim li ko jotaleeg Sonko du ci arrière virgule, du topp ñu rey, reddition de compte du am, du dàq Mimi, te dana def na dialogue am ci force bi muy def dialogue bi nii la def Sonko, xëccoog moom ba def dialogue bi.
Attends, maanaam réduction des comptes du am.
Waaw.
Du dàq Mimi, du dàq Abdourahmane.
Du dàq Mimi, du dàq Abdourahmane. Te boo gisee muy layal rapport Mimi bi, parce que xam na ne ñim amal accord ñu war a ñëw ci parti bu bees bi ñëpp ay rapport da leen épinglé. Il faut mu discréditer rapport pour mën a am ay nit. Waaw.
Ah.
Bu subaa bu ma ñëwee télé ba dinaa la tuddal tur yëpp ñi mu waxal, ñi ci ëpp bu dee 40 personnes, 20 yëpp rapport da leen épinglé. Loolu tax mu naan ay rapport commandité.
Waaw, xaaral ma paas la Sa Ndiogou, xaaral.
Léegi nag moom xaaral ma wax la.
Jox xaaral.
Li mu bëgg mooy alors
Xaaral ma
yëkkati ko tuuti.
Fexe ba waa bureau politique génn, mu jël ay wax yu xaw a rafet teg ci Sonko. Non, kenn mënuñoo jaxasee, sama mag la. Yow nit nan lay nekkee sa mag, nga jël sa noonam bi gën a rëy teg ko sa kanam ne moom ngay àndal, muy Mimi Touré.
Salaam salaam gars, ziar naa leen bu baax a baax a baax. Donc man waxuma ak ñenn ñu dul waa Pastef, yéen laay waxal, yéen ministres yi, yéen DG yi, yéen ñi nekk ci station de décision yi, yéen laay waxal. Génn leen ngeen wax ak askan bi ak militants yi ak sympathisants yi, parce que sonn nañ. Lii kenn xamul lan la. Bu subaa ñu ne alhamdulilah, wax leen alhamdulilah, Sonko ak Diomaye dajee nañu, waxtaan nañu. Di ngeen wax dara lu ci dëgg te gëmuñ ci dara. Xam nga kañ la ñuy gëm ne waxtaan am na wala juboo am na? Donc Diomaye décidé dàq Mimi Touré, te Diomaye décidé wut loolu, wala Diomaye décidé dàq Abdourahmane Diouf. Donc bu lii amul, amul lenn lenn lu ngeen ñu mën a wax te mu nekk dëgg ci ñun. Xam nga tey bu demee Diomaye, bu demee ba am fitu taxaw toog naan Sonko dàqul ko jàng nangam ak nangam, xaw ma ndax dëgg la wala du dëgg. Dama ko dégg ci te maa ngi ko déggee ci honorable député Cheikh Bara, te bu fekkee yaakaar naa bu nekkoon dëgg, ñemewul taxaw di sosal Diomaye, wala su ko defee am na la ko ci fekk. Léegi nag Diomaye bu fekkee loolu moo ko wax, loolu moom la engagé. Waaye dama ne yéen ñi nga xamante ni yéen ay ministre ngeen wala ay DG ngeen, ñu fal leen te kenn taxul ñu fal leen ko dul Ousmane Sonko, génn leen ngeen défendre Ousmane Sonko, ngeen wax ne mbir mi nii la ak nii la ak nii la. Soo defee ñun ñu xam fan la ñuy féetee. Mais li ngeen nekk nii dara du ci dëgg. Ñun depuis une semaine nii nekkuñ ci jàmm, kenn xamul ci lan la ñu nekk, nelawoo ñu naan, kenn xamul. On est foutu quand même, parce que comprendre ñu exact lan moo xew. Ngeen nekk ci yéen di tëdd di lekk seen i ginnaaw, nekk ci lu leen neex, mënu leen ñu wax sax lan moo xew exact. Ñun ñooy sànni lacrymogène, ñoo koy nooyi, donc ñooy génn ci mbedd bi di manifester, ñooy sànni ay xeer, ñoo jànkuwante ak policiers yi ci mbedd mi, donc ñooy nekk ci réseaux sociaux yi di leen défendre, ñoo leen di saagal kulunaay, ñoo nekk ci lu kenn xamul. Ba pare ñun mënuñu am sax au moins que sax, ne serait-ce que sax ngeen respecté ñu, jox ñu benn information boo xam ne information de vérité la nekk, donc ñu xam lan moo xew exact. Mais ci li ngeen nekk nii ay caaxaan képp képp ci ngeen nekk. Génn leen ngeen wax ak askan bi li nga xam ne mooy dëgg. Te lii yëpp bu fekkee ne mu ngi am, ñu toog suñu coin wo defuñu waxuñu, c'est grâce à Ousmane Sonko, moom kese lañ ci rus. Waaye bu taxuloon ak moom konoon jot ngeen suñu diisaay loxo bu baax a baax a baax a baax a baax. Macky leen gën a bon, Macky leen gën a saay saay, moo leen ëpp xam-xam, moo leen ëpp connaissance, te terewul dañoo jàkkaarloog moom. Léegi nag yow Diomaye, jëlal say responsabilité. Comme nga ne Ousmane dàqu la jàng, yaa ko wax, jëlal say responsabilité. Donc li nga bëgg yëpp xam nañ ko. Reddition compte pare woo pour mu am, pare woo pour dàq Abdourahmane Diouf, pare woo pour dàq Mimi Touré. Donc da nga parewul pour dara, parce que sa divergence ak Ousmane Sonko loolu kese la. Donc depuis long ba ñi gis seen divergence yow ak Ousmane Sonko, donc loolu la. Xamuma nag wala ñun xamuñu te lan ngeen nekk, mais li ñuy wax mooy yéen DG yi, génn leen ngeen jël seen responsabilité, ngeen def comme ni ko Waly Diouf Bodiang di defee. Donte que parfois mu def yoo xam ne sax duñ ci d'accord ak moom, mais ne serait-ce que ngeen jox ñu cër, ngeen jox ñu respect, ngeen wax ak ñi nga xamante ni ñoom ngeen war a waxal ñu xam. Mais depuis fan yii yëpp ngeen nekk ci lu kenn xamul, yekk ci ñàkk fayda quand même, sonn nañ quand même tamit nag. Lett leen ngeen wala ngeen firi ñu xam exact fan la ñuy taxaw.
Yow mi doon live démb naan waaw, Wax naa leen Sonko mooy Diomaye, Sambata Ndiaye, Demba Diop, toog leen. Dama ne loolu nga wax ko sa doom, ñun duñ sa doom. Te nga bàyyi bureau kër ministre yi ak bureau ministre yi ngay taxawaalu. Ndaw day dem mu liggéey. Ñun taxawuñ ci benn bureau ministre, taxawuñ ci benn bureau DG. Xam nga lu ñu xam? Ñàkk jariñu di dundal parti bi, mais ñun duñ ko dundee parce que ay doomu gor lañ. Politique dugguñu ci pour am dara. Dama ne Ousmane Sonko ni mu bindee parcours am ci dund ci àddina, ci Sénégal, ba àddina bi yëpp di ko wax, ñun loolu la ñu bindee, bëggee bind suñu parcours bopp, jaar fi ñu war a jaar. Waaye Yàlla tere nga taxaw ëllëg nekk mag, nit taxaw jàkkaarloog yow naan la sa kër maa fa doon joxe dépasse. Ah ah, dañuy dem ñafe ji, lu ñu am xam ne lii Yàlla moo ñu ko may, waaye lu ñu ñàkk ñu xam ne lii Yàlla moo ñu ko xañ. Te loolu dinaa ci ñëw nag ca kanam. Ñun ñii ngay gis nii dugguñu politique, dugguñu ci politique pour am dara de, wala pour doon leneen, wala pour déedéet. Dañ koy def ngir jaamu Yàlla, dañ koy def ndax bëgg suñu réew. Waaye DG bu yaakaar ñu fëgg sa buntu kër këng këng këng, ñu ne kii kan la, ñu ne diw, billaahi kon boo deyee dem safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kenn du ko gis laa la wax ba àddina du tukki. Beneen affaire bi, te loolu dinaa ci ñëwaat ci kanam. Dégg ngeen léegi li nga xamante ni moom la gars yi wax ne bureau politique bi demoon nañ fi nga xamante ni mooy palais, dem waxtaani ji ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Journal bi ñuy wax Libération bind na ci lu bari lu yaatu. Gis ngeen Daouda doon na ko leeral fii léegi.
Salaam salaam les patriotes, asalaamaaleykum mbokk Sénégal, nuyu naa leen. Di ñëw bureau politique du PASTEF, ñu yor wàllu communication bi, di ñëw di waxtaan ak yéen avec pied ouvert. Suñu bureau yi ñu yor suñu communication bi, bu ñu yeb patriote yéen ñi yor bureau de communication bi, yéen ñi nekk ci biir Pastef yor suñu communication yi, da ngeen war a génne def benn poste boo xamante ne dina mën a xamal patriote yi carrément, parce que dafa am lu xew. Li xew moo doon di jiixi jaaxaa ci xelu askan wi yépp. Donc li doon di lëndëmal xel askan wi, génne leen ngeen leeral lan ngeen jëlee li ngeen doon di déggante ak président de la République. Gis nañ poste bu Ayib Daffé def, ñu ngi gis yéen a ngi wax alhamdulilah. Soxlawuñu alhamdulilah, lu ñu soxla mooy ngeen génne communiqué. Loolu la patriote yi soxla, te loolu la majeure part sénégalais yépp di laajte. Loolu man damaa xamul layam layam bi ngeen bëgg a def nii, di lambar lambari nii nii. Da ngeen a génne ngeen communiqué ak nit ñi, loolu mooy dëgg ji. Génne leen ngeen def posture ñu mën a xam lan moo xew. Mais boobu ba léegi yéen a ngi wax alhamdulillah. Comment li jaxase Sénégal yëpp, maanaam fan yii yëpp benn coow moo lëmbee woon as kii bi Sénégal. Lan la ñuy dégg? Ñu ne léegi way waxtaan am na, Sonko Jomaay nee na mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Loolu ñun tàmm nañ kaa dégg, bu ñu ko doon di dégg yàgg na. Mais quand même génne leen ngeen communiqué. Man damaa xamul lii lan la, wala dafa am luy luus ci biir. Bu fekkee dafa am luy ñuul ci biir, ngeen wax ko nit ñi bokk, nit ñi mën a comprendre. Mais quand même boobu ba léegi posteur boo dugg waaye alhamdulillah. Ñun soxlawuñu seen alhamdulillah, lu ñu soxla mooy communication. Ngeen génne communiqué nit ñi li ngeen jëlee ci seen ndaje ba, li ngeen jëlee ci seen waxtaan ba, ngeen génne ngeen wax ko nit ñi. Loolu la ñu soxla. Mais di génne dina alhamdulilah di raay seen biir, ñu loolu soxlawuñu ko. Lu ñu soxla, génne leen ngeen communiqué ndax ñu mun a xam lu ñuy def. Mais ngeen rencontré ak président de la République, li ngeen fa waxtaanee ba tey amul kenn koo xamante ne génn na di wax. Yéen ñi yor suñu wàllu communication bi, lan ngeen xaar pour génne communiqué? Depuis suba ñu ngi leen déglu ba léegi bu ñu koy réclamer. Kañ na Pastef mel nii quand même? Lan moo xew? Communiqué leen, génne leen communiqué yi. Depuis matin ñu ngi wër, man de page bu nekk dugg naa fa, mënumaa fexe ba gis benn tweet boo xamante ne communiqué la boo xamante ni parti bi moo ko def. Lu dul Cheikh Bara Ndiaye rek moo doon di wax. Xanaa Cheikh Bara Ndiaye ak Cheikh kii bi, Cheikh Bamba Fall, ñoom kese ñoo nekk fii ak Waly Diouf Bodiang. Loolu lañu am pour wax leen. Soxla nañ seen communication à tout moment. Dara bu xewee fat fat da ngeen génne communiqué.
Mais bu ndaje bi am ba léegi génnewoo leen, defoo leen poste, lu dul Cheikh Bara Ndiaye rek la ñuy gis koo xamante ne moom mu ngi xataraay fu ne. Mais quand même, bu fekkee dafa am lu xew, wax leen ko nit ñi. Ba léegi kenn mënul am information boo xamante ne lu dul yéen ñii di fa dem. Ah, mais quand même, yéen tamit, il faut qu'on soit sérieux. Da ngeen a war a communiquer. Ah, li patriotes yi nekk di dund nii métti na. Askan wi yëpp amul kenn koo xam ne am na lu la leer lu dul waaye léegi waxtaan am na nangam nangam. Ñun xam nañ waxtaan am na, parce que bi ngeen fay dem xam nañ ni da ngeen xamal askanu Sénégal dañ ñu ngi dem waxtaan ji. Kon li ngeen fa jëlee war nañ ko mën a xam, war ngeen a rendre compte les patriotes. Mais lu ngeen li man damaa xamul sax lii kañ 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 la ñuy dab. Génn leen ngeen wax ak nit ñi, wax leen ak ñun li ngeen waxtaanee foofu, ngeen wax ko nit ñi ñu dégg ko. Loolu la ñu soxla. À part loolu soxla ñu leneen. Ah, nañu xam daal li ngeen waxtaanee, lii ak lii la ñu wax. Mais lu dul di Cheikh Bara Ndiaye rek mooy woote ci télé, Waly Diouf Bodiang, Cheikh Bamba Fall, xanaa ñoom kese ñoo nekk ci biir Pastef quand même. Génn leen ngeen def communiqué ñu gis. Loolu lañ soxla te foofu lañ leen xaaree.
Mais dama ci dégg ay ponk yu am solo. Mooy ne man en tant que président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, man la Bassirou, Bassirou mooy Sonko, Sonko mooy Bassirou. Duma mës a wor Ousmane Sonko, duma ko mës a def lu ko métti, moom tamit duma mës a def lu ma métti. Wallaay def nga ko lu ko métti, def nga ko bu yàgg. Loolu pour loolu jarul wax. Man képp ku ma xam-xam ma ne damaa mës a taxaw fii di défendre Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Saaga nañ ma ci ndey guddi ak bëccëg, ay nit bloqué nañ ma fii ndax Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu bari dañ doon wax ne man pro Diomaye la. Déedéet, du loolu. Dafa nekk président, Ousmane Sonko joxoñ ko ne kii nii dafa yelloo respect, may leen ko oxygène mu liggéey. Ma toog di ko défendre. Li may wax, ñi ko war a fekkee ñëpp fekkee nañ ko, ñi nekk témoin ñëpp fekkee nañ ko. Léegi yow nee nga Ousmane doo ko def lu ko naqari, doo ko wax lu ko naqari, mais def nga ko ko ba pare. Le 8 la Ousmane Sonko génn def meeting. Le 8 la Ousmane Sonko génn def meeting, adduna bi yépp di coow meeting bi. Le 8, le 9, le 10 xaw ma nga génne décret boo xam ne yow weddi woo ko, nee nga yaa ko def. Démb rek weddi waatoo ko, nee nga yaa ko def. Ousmane Sonko taxaw ci meeting bi, adduna bi yépp di ko dégg, addina bi yépp di ko dégg. Wax dëgg, ziar naa la. Ousmane Sonko ne Aïssatou Mbodj mooy doon suñu présidente li nga xamante ni mooy coalition bi. Yow nga génn décret teggi waxu Ousmane Sonko yépp sànni ko fële. Léegi ana waxu Ousmane Sonko boobu fan lay dugg ci biir nit ñi ak yéen saytaane yi toogoo di naan ñu kaay leen, kaay leen, waxoon nañ leen ko, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Ana waxu Ousmane Sonko bi mu wax ba pare teg ci li ci gën a métti du loolu. Bari na fi ay kilifa yoo xamante ni ay DG lañ, ay nangam, biñ leen laajee seen alal dañoo bañ. Ñii toog fii di am lu leen naqari tey ñoo doon dajale seen 10 dërëm, seen 5, seen 2 dërëm, def tànt foofu une semaine di joxe ay lekk di ko fa yóbbu. Kan moo ko def? Ban député moo ko def kuy fayeeku ci biir réew mi? Ban DG ngeen dégg mu def ko? Te ñii ko def nii nii amul kenn ku ci fayeeku salaire, kenn nag. Yow moomu di live démb di ko wax, 10 dërëm génne woo ko nga koy fay def. Déedéet, yow da ngay dundee parti bi mais dundaloo ko. Ñii fi nekk toog nii di wax nga leen di xas nii ñoo doon ñoo dajale seen 10 ak seen 5. Tey jii di policiers yi nekk fa ngeen bàyyi leen lekk ñu naanuñu. Ñi doon defar baas yi lekk ñu naanuñu. Ñoom ñii ñoo dajale seeni xaalis ba mat ay 2 millions 500, ñu togg ko ay ñam chaque jour di yóbbu foofu reer, di yóbbu foofu añ. Ngeen ñuy bëgg a fatt di ñu sonal. Gëmatuma Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mënatul wax ci àddina lu ma gëm, mënatul exister. Naka ngay àndeek nit ki nga gis fi mu jaar ak yow yépp, mu ne la man teg naa coalition, mais coalition bi ki nga xamante ni mooy soxna Aïssatou Mbodj moo koy jiite. Matul 2 jours, 3 jours nga génne ne Aminata Touré moo koy jiite. Léegi waxu Ousmane Sonko boobu day dem ci mbalit mi. Te yéen nag bureau politique bi fa demoon démb, Dama am ay question pour yéen. Léegi nag lu ne kët ne jonn ñu wax ci te tungu ne du teew ñuy natt ci ëkk. Léegi bu ñu demee élection, kan mooy dem? Coalition Diomaye mooy dem, Mimi Touré jiite ko, wala APT bi ngeen taxaw ngeen ne liggéey ngeen ci lu yàgg mooy dem? Léegi leeral leen ñu, loolu lañ bëgg a xam. Dama ne suñu demee élection, lan mooy dem? Coalition ban mooy dem? Ñaari ñooy ànd dem wala kan mooy dem? Loolu lañ bëgg a xam. Te président Bassirou Diomaye Faye fi mu bëgg a dem wax na leen ko yéen ñëpp ba ngeen dégg ko. Nee na leen Aminata Touré mooy jiite coalition bi. Léegi nag nañ yónni yàgg. APT léegi dañuy xam ndax bu ñu demee élection yii ñu jëm, APT mooy dem wala Mimi Touré mooy dem jiite coalition bi, te Ousmane Sonko war a nekk de ne war a jiitu dem campagne leen yéen. Loolu lañ bëgg a xam. Te man nag fu lu Ousmane Sonko wax loolu laa wax de. Nee na Aminata Touré du jiite suñu coalition, moom de loolu la waxoon. Loolu la Ousmane Sonko wax. Te bu ñu yow miy dugal jooy yi, soo ko fi dugalaatee miite leen ko parce que day wàcce live. Su ko fi dugalaatee miite leen ko wala ngeen bloqué ko. Soo ko fi dugalaat ma lay miite wala ma lay bloqué. Bu leen fontoo nit ñi, respecté leen nit ñi. Léegi bu ñu demaatee élection, ban coalition mooy dem? Damay laajte lan mooy dem? Jomaay président mooy dem wala ab wala coalition bi Ousmane Sonko wax bërki démb ngeen génnee affiche yeeg lépp Sénégal yépp di ko gis. Léegi ñaar yooyu ban mooy dem? Loolu lañ bëgg a xam. Te nañu yónni yàgg, looy bañ mu egsi bu ko jàppal bés. Looy bañ mu agsi bu ko jàppal bés. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Nga teggi waxu Ousmane Sonko yépp sànni ko ca àll ba, ca àll ba nga ko sànni. Dama ne ci Sonko la ñuy commencé, ci moom la ñuy yem. Am nañ ci droit, xuloo wuñu, xeexawuñ. Am nañ ci droit ne ñun kii la ni ci moom la ñuy yem, point, parce que duñu wor. Léegi nag lan lay méttee doomu aadama? Ñun saagawuñu Basir, man saagawuma ko ndey, duma ko saaga. Man Macky Sall mi nga xamante ni dama Yàlla jégal, lu nekk def na ko ci réew mi, terewul dama ko opposé ba toll fi ma toll, mais du ma saaga, du ma wax wax bu ñaaw, waaye am naa droit, sama carte d'identité maa ko moom, ku ma neex laay voté, kenn du ma ko forcer. Et après bàyyi leen nit ñi ñu wax seen xalaat. Moom muy def lu muy def, ngeen ni kenn du ko wax. Naka lay kilifa di toogee ñëpp di ko dégg? Naka lay kilifa di toogee ñëpp di ko dégg mu naan leen rapport bii nii bii épinglé Aminata Touré, Macky Sall moo ko defarlu? Xoolal wax yu mel noonu, Macky Sall moo ko defarlu. E bu ñu fontoo nga naan tey leen ci Diomaye ak Sonko fa laakara. Waaye yow taalibe, ah, demal ca àll ba nga naan ñu tey leen ci Diomaye ak Sonko, doo fi bindaat sax. Kon kay Macky Sall bi mu fiy jógee, rapport yi mu fi bàyyi woon yépp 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 nañ ko tënkaat ba mu tënku, ñu duga rapport yi épinglé Farba Ngom ak Sambata Ndiaye ak Demba Diop yépp lañ war a génne.
Cheikh Bara Ndiaye, déglu nañ kàddu yi, kàddu yi rafet na, ay dëgg dong nga fi wax. Cheikh Bara Ndiaye, li nga wax yépp dëgg la. Ñu ngi lay sant di la gërëm ci maanaam kóllëre gi nga wone sa digganteeg Sonko. Yaa ngi dégg? Ana yeneen député yi, ana ngeen fu ngeen nekk? Ana président assemblée bi, ana ña ca topp?
Yëpp ñoom ñëpp a war a dellu jiwaat. Te rapport IGE lañ la wax, nga ne rapport bi dañ ko commandé. Ci réew comme Sénégal, président day toog commandé benn rapport pour ci nit, nañ ko épinglé, nañ ko jàpp pour yàq carrière am. Su fekkee loolu lu existe la, yow rapport bi nee nga Macky Sall moo ko defarlu woon. Léegi ak jub ak jubal jubanti bi nga doon woote, nga jël Aminata Touré boo xamante ni rapport daf ko épinglé, nga yoroon sa bale taxaw ci réew mi yépp ne képp ku fi lekk alali réew mi te rapport tudd la dinaa ko génne. Ba ngay campagne waxoo ñu woon loolu.
Bugguma nag yéen laay waxal. Balaa may continuer, yéen ñi bokk APR, Benno Bokk Yaakaar, xam leen seen bopp. Sama panel ngeen ñëw, xam ngeen ne fii du ngeen fi bienvenue, parce que xam ngeen li ma mën ak yéen. Amul kenn ku ma ruus ci yéen wala ku ma ragal ci yéen. Xaritoowu ma ak yéen, àndandoowu ma ak yéen, siqu ma ak yéen ñaari salaamaaleykum. Su ngeen bañee dégg seen musiba nag, am leen yar, ngeen toog ngeen déglu. Ku ci commentaire lu négatif, dinaa la ko delloo ci kanamu as Sénégal yépp ba ñu gis ko. Leer na, wax naa leen ko nag. Waaw, tudduma leen, tudduma seen président, tudduma leneen ak leneen. Suñu waxu, suñu coowu bopp laay lijjanti, sama problème bopp laay wax fii. Su ngeen mënee déglu, toog leen ngeen déglu. Ku fi mënta déglu, loo fi bind dinaa la wax musiba boo xamante ni di nga toog bëgg a lekk, bëgg a naan, heure boo toogee di nga ko xalaat. Jeex na. Léegi nag lenn laa leen di wax: su fekkente ni li président wax, yéen bureau politique bi, li ñu bind ci journal bi tey ak presse bi di ko wax, ak yéen ñi fa demoon ci bureau bi ne Macky Sall dafa defaroon rapport pour yàq deru Aminata Touré, rapport IGE. Kon Farba Ngom, Tahirou Sarr ak keneen ak keneen, képp ku fi rapport épinglé, dañ laa war a bàyyi nga ñibbi sa kër. Fekkee dëgg rek moo neex Yàlla nag. Làmmiñ day wax dëgg wala mu wax ay fen. Kenn du dóor doomu làq doom, munta nekk ci kaw réew mi. Aminata Touré, rapport moo ko épinglé. Taalibe, yow mi bind sànq, gis naa la ngay abonné ci man. Coow su coow li baree, dama lay bloqué. Leer na, voilà. Bu yow, kan moo fi dóor doom làq doom? Rapport ndekete ñun li ñuy coow fii yépp, nit ñi di ko wax. Yow, bloqué naa la, bloqué naa sa maam ci biti. Aca, ndeke ñun li ñuy coow fii yépp, coow li di bari, gars yi naan rapport yi, rapport yi, justice bi dafa yéex. Ndekete yenn rapport yi dañ cee teg ay conc nii, dañ cee teg ay conc comme ni Macky Sall doon def. Allahu akbar! Ku ma ko waxoon, barki Seydina Mohamed, du ma ko gëm ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina ñëw, ñuy wax nit dañ ko rapport da ko épinglé, mu naan leen non, parce que Macky Sall moo ko defoon. Ñuy layaam layaam di dugg fii, di dugg fële. Nguur day soppi doomu aadama. Ndekete li, billaahi, maam Abdou Aziz Dabakh, yal na Yàlla guddal saw fan. Maa ko déglu ci benn kaset, mu ne balaa ngay seedal doomu aadama bi gor la wala nii la mel wala jikko bu baax la am, xaaral ba mu yor. Mu ne alal day bewloo doomu aadama. Wallaay dëgg la. Nguur neexul ba neexul, mais day soppi nit. Ba pare nit ñépp toog nag ne kenn du ko wax. Bi muy dem di campagnal ci Sénégalais yi, billaahi, su leen waxoon ne leen rapport, yenn rapport yi nga xamante ni dafa épinglé ñenn ñi, bu ñëwee dama koy nëbb, barke Seydina Muhammad, kenn du ko votel. Sénégalais yi ñàkkuñu fayda, kenn ñàkku fi fayda. Sëñ Abdoulaye daan na wax naan buñ ko waxee ne ko diw jaay na ngorom, mu ne amu ko woon. Ngor kenn du ko am di ko jaay. Lii dafa ñaaw sax. Kati kati, tey man coow li mënuma ko, waxoon naa la ko, yaru rek, dootoo bindati. Seetaanal wal nga faal laakara. Tey sama yaram dafa tàng. Yéen bureau politique bi fa demoon, man nag damaa libre te à partir d'aujourd'hui yi lañ koy waxee, ah, du noonu ngeen koy waxee. Kenn ci yéen, surtout yéen kilifa yi, bu ma kenn woowati téléphone di ma wax ne fi ngeen di dóor dafa métti. Kat yi jël nga sama live nag, nga envoyé waat ko ci beneen live, nga envoyé waat ko ci beneen compte pour mën a ñëwaat. Soo fi ñëwee, boo bindee rek demaat nga seeraas. Nit day xam boppam. Yéen laay waxati, bu ma ci kenn woowati téléphone naan ma fii la Samba Ndiaye jaar, fii la xar yi jaar. Sama connexion bi jëndu leen ko. Sama lii moo sama liberté, maa ko moomal sama bopp. Li ma xalaat laay wax. Bu ma kenn orienté, bu ma kenn jéem a orienté. Non, ñun xam nañ la parce que yàgg nañ la gis ngay défendre son excellence Sambata Ndiaye Demba Diop. Dama ne bu ma kenn orienté.
Li ma wax loolu laa gëm. Du ma saaga nit, du ma xas nit, mais sama indépendance maa ko moomal sama bopp. Naka la kilifa di toogee, ñëpp di ko dégg, mu ne rapport IGE xaw ma IGF dañ ko commandé pour mu épingler ki nga xamante ni mooy Aminata Touré? Kon kay rapport boobu dafa nar a dem tàbbi géej. Rapport boobu dootul génnati ci nguuru président Bassirou Diomaye Faye. Rapport boobu dootul am benn suite.
Fii fa yéen ñi fi nekk France, kan moo fi sañ a dem ci keesu France fii di fi tibb xaalis? Kan? Wax leen ma ko, kan? Mais amu fi. Sénégal nag, Macky Sall bàyyi nañu det boo xam ne ku ne war ngaa fay 1 million et quelque citoyen bu ne. Ay ministre am nag, ku nekk ay milliards nga tibb. Mais vous pensez que ce pays là il est sérieux? Te ñu toog ci ay dëkk yoo xam ne nii ñi nekk ci état bi sañ ñoo jël 20 ci biir kees bi. Ñun suñu biir état, ñu nekk ci biir état bi, ñun ñooy tibb milliards di ko yóbbu. Xool leen différence boobu, xool leen différence boobu rek. Da ngeen ne yéen dëgg bëggu leen ko, ñun nit ñi wax ko. Non mais ça, c'est pas possible.
Nee nga nee nañ dafa ñëw ci jamaay naan aasay jamaay, jamaay jamaay ay aas. Te waroon a wax ni aas mooy jamaay, jamaay mooy Sonko. Bu indi woon ñett yooyu, xam nga polémique du am. Waa léegi ma wax la dara, Abdou Khoudia, jikko sénégalais ak melokaanu sénégalais, est-ce que man ak yow ñoo bokk jikko? Mais ñoo bokk melokaan. Am na melokaan boo xam ni nit da koy def ca Europe, nga dégg ñu naan lii jikko sénégalais la. Xam nga mooy lan? Sénégalais ngay jël sa jabar présenté ko ko, muy tas sa jabar. Kon kay bu ma la wanee sama xarit ngay tas sama xarit, mais du ma la ko nangul. Sa melo la, noonu nga mel. Yaa ngi dégg? Non, yow tam Dox leen tànku jàmm waay.
Da nga wax sànq. Na des fois da ngay gis journaliste boo xamante ne nii day joxe information ba pare di wër di laaj ba xam wér naa wérul.
Ndax dëgg la, yow yaay joxe information.
D'accord.
Nit jëlaat téléphone am di laajte ndax dig diw li mu wax dëgg la.
Ok.
Xam nga.
Gis nañ Babacar Kewalo génn nee na barki démb waxtaan bu yaatu am na ci diggante président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko. Ba ay vers 3 heures du matin. Juboo am na. Bu ñu xëyee ñu bari weddi loolu. Ne loolu amagul. Ban jàngat nga ci am?
Xam nga Babacar, du ma nekk fii di ko défendre wala dara. Babacar, est-ce que xam nga influence boobu, même bu dul dëgg, rafet na. Waaw.
Ak ñu taxaw ne loolu amul.
Non, déggoo ma, ñi ne loolu amul. Demal boo indi woon seen tur kulu naay li. Xoola, dama ni Yàlla dafa ni fen wu dañ ni am na fu fen buy defar. Olof dafa ni fen buy defar moo dëgg, moo gën dëgg buy yàq. Am na wala amul? Bu nee juboo nañ, ñu bëri bi mu nee juboo nañ, ñu bëri dañ ni alhamdulilah. Mais buñ nee juboowuñu tey, influence bi Babacar doon def moo ma gënal yeneen influence yi ñuy def, parce que loolu dina tax xoola réew sedd.
Waaw, tout à fait.
Luy seddal réew la wax. Xam nga man lan laay bañ, Abdou Khoudia? Luy taal, luy tàngal. Tey jii nag damay ñëw di xam nga bëri na ñu xam ni weddi rek lañ fi nekke. Lu waaye wax ñu weddi ko. Am na ñu ñëw fii ne Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye dañ doon xeex, nangam nangam, ñii nekkuñ benn, nangam nangam, indi beneen polémique, wax bu bari affaire. Gis nga Diomaye bu nekkee Sonko benn, vraiment bu mbaam duufee neexi tan quoi. Lu dëgg defe naa moom lay gën a jëriñ de, parce que réew mi nii ci loxoom lañ ko teg moom Diomaye. Du ñun dañ doon ñaan Yàlla mu wane fulla ju toll ni nee na mun naa demal boppam, du noonu. Ñun tamit dañ koy gunge rek, mais boo munul dem xanaa di nga taxaw. Du dëgg. Léegi nag grand frère am bii nga xam ne dafa ànd ak moom, mu bëggal ko boppam. Ñaata sénégalais ñoo fi nekk? Ñaata ñu jàng ñoo fi nekk? Comme ni mu koy waxee, nee na Sonko dàq ko jàng, mais Sonko ko dàq tànn. Bu dee moo ko wax, du dëgg.
Moo ko dàq tànn.
Moo dàq tànn kuy tànn, parce que ba muy tànn dafa fekk mu tudde ko doom, mu delloo ko njukkal.
Amaat doom tuddee ko yaayam.
Dama ni bu amoon doom tuddee ko Sonko, am doom tudde ko yaayu Sonko, amaat doom tuddee ko papay Sonko, Sonko fay na lépp. Fay na ko laa wax, pour man laa wax de, fay na ko. Te Bassirou Diomaye Faye bii di moom dina taxaw delloo taraanga ji.
Mun nañ ko xaar.
Da koy delloo par force. Xanaa déggoo li ma la wax sànq?
Ak affaire yi.
Xoola, ma wax la dara.
Waaw.
Tey.
Di fii wax ju fële.
Xam nga.
Te lépp ñaari maire ko andi, Aïda Mbodj, Mimi Touré.
Waaw, xam nga tey ma wax la dara.
Waaw.
Aïda Mbodj, vraiment ñu ngi koy gërëm bu baax. Parce que maire bu baax la. Xam nga lu tax mu nekk maire bu baax?
Aïda Mbodj.
Waaw.
Ndax la?
Deful boppam soos. Dafa def boppam ñànkatan ba soos bu ñëw nga tuur ci kawam mu neex nga lekk.
Kan moo def loolu?
Aïda Mbodj.
Non, dama ne kan moo def loolu?
Ah, nguur gu ñëw mu ànd ak moom kay da ngaa def sa bopp ñànkatan, soos bu ñëw rek ñu soos. Xam nga ñànkatan moom boo ko doonee doma daa da ngay sotti mu neex. Boo sottee naka maafe mu neex. Boo sottee suppu kànja mu neex. Kon kay da nga ko ciy gërëm. Am na wala amul? Mais tey ma wax la benn affaire. Boobu ba léegi mi ngi ci nguur. Du noonu? Defe naa ne nag ñii boo doon ànd ak nguur gu xam ne say ndijaay la ñuy doon, ñii di doon sa mag, ba ñii xaw a doon sa sët, du dëgg? Kon defe naa yow wàcc nga.
Tout à fait, waaye.
Am na wala amul?
Si.
Mimi Touré tamit ñii tege moom moo leen mag fuuf. Am na wala amul? Du dëgg? Tamit ay jigéen lañ tamit teg rôlu yaay lañ. Kenn ku ci nekk ci ñoom na jël Jamaay ak Sonko def ko doom.
Mais bu fekkee kii daa jël Diomaye te kii te jël tamit Ousmane Sonko te ñii la ñuy.
Moo tax ma ne la defuñu yëfi maire. Ay maire dañuy waxtaan ci seeni doom. Parce que bu daan dofee xulool mbokk ma warta dof.
Tout à fait.
Ma ne nañ def yëfu maire laa wax, def yëfu yaay.
Aïda Mbodj ak Mimi.
Doo def yëfu yaay. Sa yaay ak sama yaay mënuñoo waxtaan.
Dëgg la.
Waxal.
Waaye tout à fait.
Jumboori de muy def ak Abdou Khoudia émission. Di wax Abdou Khoudia Jumboori magam la, du ko bëgg bu ñëwee fi ay waxam rek la yow. Mu ne ko Abdou noonu la mel, bu ma lu ma ko wax mu ne ma yaay Jumboori. Ñoom ñaar ñu bëggante waale ci. Mais bu kii xëccee kii xëcc te ba ngeen a xëcc booba xëcc da ngeen a xëcc ba xëcc jeex, looy xëccati? Waxal. Tey xoola, xale du mer mag di ko merle.
Déedéet.
Est-ce que xam nga lu tax ñu naan la àndi xale kese baaxul, àndi mag kese baaxul? Xam nga lu tax?
Lan moo tax?
Parce que àndu xale seen deret da leen di jege. Dañuy wax ne àndi xale na ci mag ànd pour bu seen deret jegee mag mag xelal leen mu doon àndum xel. Àndu xale àndu doole lay doon, bu ca mag bokkee day nekk ànd xel ak doole, te xel ak doole mooy lépp loo gis mu avancé ci àddina, looloo ko yannu doxal ko. Am na wala amul? Mais dama ne lii jóg ci kaw ay nit di ko yor di ko yëkkati. Tey waa ji nga wax sànq mu wax benn baat rek la waroon ñëw wax.
Mooy?
Mooy ni Sonko ne Jamaay nee na Sonkoy Jamaay, Jamaayay Sonko. Boobu rek la askan bi soxla, soxlawul leneen. Dama ni jigéen di toggee ca waañ wa, am na lu si xam ne bu la ko wanoon doo lekk-lekk gi.
Déedéet.
Lu tax ñu tabax waañ pale bële? Boo gisee ñu tabax ko pour yenn wax yi duñ ko wax kenn.
Déedéet.
Mais loo yëg ñëw teppeeku ko, wax dëgg Yàlla dañuy wax nga wut pusa ñaw sa bopp te dimbali ñu. Loolu laa lay wax nii.
D'accord.
Lu dëgg.
Sa taxawaay tey bu nekkoon yow yaay Mimi wala Aïda Mbodj, lan moo war a nekk ñoom seen taxawaay? Comme ci ñoom ñaar la problème bi mën naa wax ci la jóg. Ousmane Sonko dina Aïda Mbodj mais président bi li nga xamante ni moom mooy coalition bi. Yàggu da 3 jours Diomaye ne Mimi la. Ñoom ñaar la moo war a nekk seen taxawaay bu fekkoon yow la?
Est-ce que xam nga bu fekkante ne ñoom ñaar gisante wuñu waxtaan, ñaari jigéen ñi, pour man ñi ngi bëgg a dagg seen ñi ngi bëgg a arrêté seen politique.
Ñoom ñaar bu ñu waxtaanu.
Sonko ak Diomaye.
Waaw.
Ñaar ñu bokk ndey ak baay lañ. Seeni yaay nag dénkaane leen. Ku nekk mën nga leen a yaayoo, mais mënoo leen a jur.
Déedéet.
Bu ñu toogee xoola, bu ñàngee dëgg, bu ñu delluwaatee ñoom toog, kenn ku fi nekk bu gisee sa moroom di nga am loo nangul sa moroom. Loolu leer na ma man.
Est-ce que loolu dina yomb waxtaan Mimi Touré, Aïda Mbodj?
Non, déggoo ma, ñooñu seen waxtaan amu ci sens. Ñu wax naa la ne la ñoom ñoo war a def yëfu yaay ni sa yaay doon def. Yow tey boo demoon ne ko grand bi may defal émission damaa joteeg moom, la lay wax? Doo ñëw fii léeg-léeg ne ma sam papa dafa lay laaj. Damay dem sama kër tamit, sama yaay na man du seetaan yi sax danaa ma ana sa xale bi soo gone gi ngay àndal. Abdou Khoudia, da nga mës a gis sama yaay?
Déedéet.
Nañ def yëfu yaay laa wax. Loolu laa la junj. Bu ñu defee yëfu yaay léegi Sonko ak Jamaay nekk ay doom.
Dégguma Bassirou Faye, dégguma Ousmane Sonko ba léegi. Wax ci lu muy bari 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 bari.
Ousmane waxul, Bass waxul. Seetlu leen bu baax lu ñu leen wax. Non, Bidul, c'est vrai, ah. Et à tous, waaye Bidul vous remercie, mon ami, sama frère, ndeysaan. Ñu remercier ñëpp, jërëjëf Bidul. Gis nga, il le fait à ma place parce que xam na ne boo ko deful, man du ma ko def. Dama am fuite de mémoire. Jërëjëf Bidul, merci beaucoup. Dama ne hey, Ousmane waxul, Bass waxul. Lu coow li bari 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 bari, Ousmane waxul, Bass waxul. Man dama ne ñaar ñi, est-ce que du plan la ñuy teg wala xuloo bi dëggantaan la? Mais la ma ca xam moom wax naa ko. Ay doute nag laa am ci Bass. Man dama am ay doute, samay doute mën naa fus, mais dama yaakaar doute mi am moom mi ñëpp am. Nee naa leen Bassirou Diomaye Faye mënu ma ko wax lenn, man dara mënu ma ko wax dara. Ousmane Sonko moo fi teg, nañ ko bàyyi mu lijjanti ko. Du ñun, Ousmane Sonko moo fi teg, nanu yaru, xam fan la ñu war a yem. Ñun teguñu Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko moo ko teg. Ñun bu ñu amee lu ñuy wax, dañ ko wax Ousmane Sonko, Ousmane Sonko wax ko Bassirou Diomaye Faye. Mais attaqué yeeg ay kii yeeg bàyyi dafa am ndey, dafa am bàyyi. Bass ba mu fi toogee ba léegi, nañu waxante dëgg, yar la leen a wan, yar kenn mësul gis rawan dem. Wane yaru nag taxul nga yaru wala nga baax. Wane yaru, Sénégalais dàq théâtre ci kër àdduna, bu bëggee baax day baax. Loolu kenn, waaye li nekk ci gannaaw jikkoom kenn xamu ko. Loolu ñëpp xam nañ ko, xam nañ saa yi ñun ñoo dàq théâtre. Man wóoruma Ousmane Sonko, man moom laa àndal, bokkuma Pastef. Man j'ai pas tort. Gis nga li may def nii tey laa ci gën a kontaan. Ousmane Sonko bi ma àndal, dugguma ci benn mouvement, damaa bokkul sax ci Pastef parce que bëgguma am contrainte. Ngeen fa ne damaa bañ a non quoi. Donc Ousmane Sonko kañ dugg ci Pastef kañ war te nekk problème ci yow. Mais boo gisee dugguma, man maa bëggul ku ma diriger wala ku may wax la. Je veux être indépendant. Man moo tax ma ànd ak Ousmane Sonko. Je veux être indépendant. Man je suis quelqu'un, je suis comme ça. Moo tax ma ànd ak Ousmane Sonko. J'ai pas tort, je n'ai pas regretté. Dama ne bàyyi leen ba Ousmane wax wala Bass wax, ñu doog a creuser ci affaire yi. Mais tant que amul duñu wax. Waaye leen de naa la xamal, Bassirou Diomaye Faye dootu mën a wóolatu ba illaa yow mi diini. Dama ne ba illaa yow mi diini laa wax. Waxuma la da ngaa def lu bon de, waxuma la yaa def de, ba léegi waxuma ko. Waaye dama ne gis nga dut bi nga bàyyi fii, dut bi mu fi bàyyi moo tax kenn wóolatu la. Wax ñu la na ngaa def de, wax ñu la yaa jël de, wax ñu la ko de. Waaye dama ne sa tekk tekkaaral gii, sa tekk tekkaaral gii, waaye lim la xañ xamoo ko sax. Lim la xañ balaa nga ko mën a xam yenn élection ñëw. Yow ma xaw ma ku Sénégalais di wóoluti, waaye dootu nekk ci yow. Waxuma la yaa def de, Bassirou Baye, Bassirou Diomaye Faye, waxuma la yaa def de. Waaye dama ne coow li ak ambiance bi ak li xew nii, ah la la am nga sa bopp problème. Billaahi, wax ñu la yaa def de, waaye dut bi mu fi andi nga bàyyi bu Ousmane Sonko taxaw wax li mu wax, ñu xëy la lendemain ñu dégg ne yow yaa def le contraire. Ba léegi génnoo, ba léegi génnoo. Man li may xaar mooy affaire naa ci sori de, mais yow laay xaar nga génn wala Ousmane Sonko wax. Du ma ci sori, du ma ci def dara. Li nga def gis nañ ko. Dama ne yow su fekkee ne dëgg la, su fekkee ne dëgg la, Bassirou Diomaye Faye di nga am ngandi problème, ndax yow du Ousmane Sonko nga amal problème, ñun ñii nga amal problème. Sunu xaalis la ak sunu carte. Ousmane Sonko ñoo ko jox moonin, ñoo ko jox ñun. Diomaye président boobu noonu sunu xaalis la, ñun sunu moonin la. Tolloo duñ ko nangu. Loolu déggoo ma, dégg nga ma wala déggoo ma? Yow ñun nga amal problème. Su fekkee ne dëgg la laa wax, su fekkee ne, parce que dégguma la, dégguma Ousmane Sonko, mun na bañ a doon dëgg nag, waaye su fekkee ne dëgg la, yow xamal ne sa problème mi ngi doog a tàmbali. Loolu dama la ko wax nga dégg ko léegi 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 léegi. Wax ju baax ak kanam gu baax ak ci théâtre ñoo fi dàq ci àdduna. Wax naa leen ko, nee naa la ñun bu ñu bëggee baax laa la wax ni kenn mënut a gën a baax sunu kanam, mënut a nekk. Waaye balaa nga xam sunu bàddo la ñu am.
Amul benn président de la République boo mës a teg Afrique mu def benn mandat jóg dem yoonam. Amul, mësta am. Nguur a neex. Monsieur le président la, foo romb ñu xaj la, foo dox ci loo wax ñu ne gongo, looloo neex. Bas mësta laal neex-neex bu mel nii. Cuq-cuq bii nii mu laal ko nag tey nii, sans jikko. Cuqule rek sans jikko du ñëwee. Xam ngeen wax jooju, cuqule sans jikko, ñoo ko moom, du wax jooju ñoo koy wax. Waaw, mi ngi nii, mooy cuqule sans jikko. Moo nii nii nag, Sénégal lu mu wax rek ci jikkoom la ko jëlee. Waxuma ba léegi dëgg la de, parce que man nee naa la, tant que dégguma Bass, dégguma Ousmane Sonko, tekk laay def ci mbir mi, ndànk rek, ndànk rek. Waaye lu fu waay di gas sa bàmmeel la. Lu fu waay di gas ak foo mënti jóge, boo yaakaar ne tu vas nous avoir, yaa ngi gas sa bàmmeel. Loolu rek xam naa ko. Man patriote dama leen a wóolu, ñooñ duñ samay problème. Ay ku leen convaincre rek, ku leen di fen, man loolu du sama problème. Sama diggante ak man patriote dama leen a wóolu. Baay Faal, loolu waxatuma ko. Bas, man de ñaanuma Yàlla ne li moom yaa ko def. Man bëgguma ko sax gëm, parce que t'es quelqu'un de très gentil. Wallaay, bëgguma ko gëm, j'ai pas envie d'y croire en fait. Mais au fond de moi, billahi, maa ngi leen wax lu garaw. Gis nga lii may li gars yi di wax ni yëpp, man damay ñaan Bas génn ne noonu li yëpp amul, parce que c'est quelqu'un que j'ai énormément de respect envers lui en fait. Ngeen baal ma, mais c'est vrai hein, je le respecte, ce mec là. Yaru quoi, si dégg bu baax lu ma la wax, yaru. Tey bu ñu ko yónnee mu dem doxal ñu suñu mission ñëw, ok, mais loolu taxul nga gagné suñu sympathie. Day leer de, dama ne li nga wane rek laay wax, man mooy hypocrite. Waaye xam nañ ne ñoo dàq théâtre ci kër àdduna aussi, ça faut pas qu'on l'oublie. Mais dama ne moom fi toogee ba léegi lii la fi def, te man j'ai pas envie d'y croire. Waaye léegi su fekkee ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñoom dañ doon jéem a piéger opposition bi nag, su fekkee noonu la demee, ñoom ñoo ko tey, ñoom ñaar andi ambiance bi pour pincer gars yi. Peut-être c'est comme ça, je sais pas, parce que Ousmane Sonko génnul, Bassirou génnul, on sait pas. C'est ça mon problème, c'est que j'ai envie de creuser loin, mais je sais pas. Du ma leen fen te du ma wax loo xam ne leer ma, dañoo waxante dëgg, du ma leen inventel. Ku ci xaar ma fen la, da ngay sonn sa bopp bu doo ma am. Man damaa bëgg mu leer, ma doog cee wax. Ousmane Sonko génnul, Bass génnul, ba léegi wax ci du muy bari, ku nekk ngi génn, mais ñoom ñaar ñëpp ñu moo concerné dëggantaan waxuñu. Faut avoir un peu de réserve. Peut-être piège la, peut-être dëgg la, peut-être.
Asalaamaaleykum tula, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ziar ñëpp. Le président Ousmane Sonko, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay massawu, ñoo ngi lay muñ loo sa coono jeexagut. Démb sa la gën a métti, ndax démb dégg nañ daje nga ak président Diomaye, xamul lañ fa ngeen waxtaanee nag, waaye li mu waxtaanee ak parti bi, waxtaanee ko député yi, képp ku doon jiixi jaaxa ay mbiru Diomaye ndax dem naam demut, booy boo nga xam ne boo gëmul ne Diomaye trahir na projet bi tamit, sa bopp ngay nax. Man moom gëm naa ko dès la toute première sortie bu président Ousmane Sonko. Ci laa xam ne Diomaye mi sekkatul ak ñun dara, ci laa gëj a sekk ak moom dara. Man dee dugg safara moo ma gënal ànd ak Diomaye. Diomaye nee na wóoru ko ndax fii ba 2029 dina fa nekk di dund, donc waxul dina bokkam du bokk. Ñun de ñu ngi ñaan Yàlla fekkee 2029 ci kàttan Yàlla, mais bu boobaa duñ la votel, suñu njaboot du la votel, suñuy mbokk du la votel, suñu am di jàmm du la votel, jamais de la vie. Président Diomaye wax na gaa ñi ne li tax mu tabb Mimi Touré ci kaw keneen ki, Tata Aïda Mbodj, nee na c'est parce que Mimi Touré dafa mouillé le maillot. Ana ban Sénégalais moom mouillewul le maillot? 5 millions yi la votel presque, ana kan moo ci mouillewul le maillot? Pastef patriote, ana kan moo ci mouillewul le maillot? Ki gën a mouillé le maillot moom mooy le président Ousmane Sonko. Tànn na la, mouillé na le maillot plus que bu ñu amoon moo bu ëpp mouillé maillot moom lañ koy jox. Man mii maa ci gën a néew li ma def, man maa ci gën a néew li ma def. Te man Macky Sall ci caay-caayam fexewoon na ba du ma voté, mënu moon mujj defar sama carte d'identité, waaye terewul keroog vote ba Gennevilliers fii, seddaay boo xamante ne dama ne man ñemewuma toog sama kër, Sénégal yi nekk fee di voté, même bu ma voté wu dinaa dem ànd ak ñoom foofu, toog fa ak ñoom. Bi ma ñëwee tooguma, maa ngi fa yëg si suba si ba ngoon, Presque 18 heures et quelques laa fa jóge. Nit ñi, ku voté ñibbi, ku voté ñibbi, bàyyi ma fa. Ku yegg si fekk ma fa, ku voté ñibbi, man ma ne fa di orienté nit ñi, di defar rang yi, di orienté nit ñi ba ngoon, ba presque 18 heures. Kon ñoom muyewuñ la mayo, amul problème. Mimi moom muyee la mayo, nga amal ko reconnaissance. Ku mën a am reconnaissance ci Mimi nag, ci Mimi, ndax dafa muyee la mayo, xaw ma noo war a def ak président Ousmane Sonko mi la tànn, muyee la mu def plus que muyee la mayo. Président Diomaye, ñu ne ci biir waxtaan bi nee na leen, biñ ko waxee waxi Mimi Touré beeg rapport, mu ne rapport Macky Sall moo ko commandité. Sénégalais, maa ngi leen di laaj, ana ban rapport benn rek bu Macky Sall commandité wul? Président bu xasee toog, rapport bu fi nekk moom moo koy ordonné, magistrat yi def ko ak kii ak institution yi koy def. Bu ñu ko defee ba pare, jox ko mu génnee ko, jox ko yeneen magistrat pour ñu topp ñi ko def. Léegi nag, bu ñu yegsee ba président di wax ne rapport Mimi Touré bi dañ ko commandité, kon nag mbokk Farba Ngom ak mbokk Tahirou Sarr ak képp koo xam mi ngi ci kaso bi ndax ay rapport, mën ngeen a génn nag dëggal seen bopp, wone ne yéen tamit seeni mbokk li leen dugal kaso ay rapport yu Macky Sall commandité la, parce que lépp benn loxo bi la, benn ndigal bi moo doon jóge ci kenn ki, rapport yooyu génn. Loolu dafa garaaw. Waa UMS, saa bu Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko waxee, ngeen tontu ko. Am ngeen lu ngeen tontu? Président Diomaye jeté na le discrédit ci seeni nawle magistrat, nee na rapport bi ñu def dañ leen ko commandité. Loolu nag xanaa di ngeen génn wax ci. Mais nag comme yéen ay répondeur automatique wu président Ousmane Sonko ngeen, moom ngeen di tontu, mais ñun ñu ngi leen di xaar. Mais lu garaaw la. Président Diomaye nee na 2029 moom xamul ndax dina dund ba ciy wax, donc nii oui nii non. Ñun nag buñ ci fekkee jàmm, Sonko la ñuy voté ci kàttan Yàlla. Ah waaw, Abdourahmane Diouf mu ne à suivre, mais ñi nekk ci kaso bi ñëpp, bu ñu amoon nañ amoon nañu amoon nañ mënoon nañ waxal, mënoon nañ leen waxal à suivre ñoom it, bàyyi ba affaire yi, ba procédure bi jeex tàkk, ñu doog leen yóbbu kaso. Rapport rek lañ leen épinglé, dugal leen ci kaso bi. Enquête yi jeexagul, jugement amagut, ñu ngi ci kaso bi. Ah, lii dangereux na di gaañ yi, lii dangereux na. Président Diomaye, lii dangereux na. Lii njiit bu koy def ci réew, réew moom xamul fu mu jëm. Lii moom jegewul jub, jegewul jubanti, jegewul jubal, jegewu ci dara. Lii kenn xamut lu mu doon. Lii moom kenn xamut lu mu doon. Sëriñ bi, lii yaakaar gu tas dëgg mooy lii. Yal na Yàlla dimbali ba ñu yegg ak jàmm 2029, ñu gunge le président Ousmane Sonko yóbbu ko palais. Président Diomaye mu ne génnul parti bi. Ah, parti bi de, waaw, bu la neexee de. Yow nag cadre nga woon, démissionné nga. Poste secrétariat général moom dootoo ko laal. Te kenn ci Pastef, kenn ci patriote yi dootu la jox gëdd militant sax, waxatuma cadre wala leader. Loolu moom c'est fini. Man moom duma la mos a baal. Tooñ nga Sénégal, tooñ nga jeunesse Sénégal, tooñ nga jeunesse su Afrique, tooñ nga Afrique, tooñ nga projet bi, tooñ nga président Ousmane Sonko ci trahir orientation projet bi. Waaye tooñ nga ñun askanu séeréer, parce que dañ fay am woy bu ñaaw ci Senghor, ñu ne Senghor moo trahiroon Mamadou Dia. Yow tey nga ñëw trahir Ousmane Sonko. Lii moom duma la ko baal abadan. Te man wax dëgg Yàlla, ànd ak yow dee dugg safara moo ma gënal fuuf di ànd ak yow. Wasalaam.